Salaamaaleykum yéen samay abonné, maa ngi leen nuyu. Ngeen yegg ci seen Xaalis TV, chaîne bi yéena ko moom. Chaîne bi affaire investissement rek lay wax, affaire nu ñu gañee xaalis ci internet bi. Waaw, ñu dem moo won leen. Xam nga ba passé defoon naa leen vidéo won leen, après dinaa leen defal benn retrait. Waaw, léegi site bi amagum naa fi 10 dollars, mais dama bëgg a def retrait seen bët pour ngeen xam site bi du ay naxe. Waaw, 20 000 laa ko dugaloon, mais 6000, 5000 francs laa bëgg récupérer pour won leen ni site bi rek du ay naxe. Ndax mën naa toog xaar ba sama xaalis man, mais dama kaa bëgg a def pour ngeen xam ne am na moyen yoo xam ne boo duggee si internet bi ak sa xaalis mu mënta toll, mun nga fa gagné te 3% nga gagné par jour nag. Waaw, man 20 000 laa dugal, mais 100 laay gagné par jour. Après dama koy ñëw yokk sax, mun naa am suba wala gannaaw suba ma defaat dépôt, yokk ko def ay 1000 francs par jour. Waa, à vie moom la ñu bind 3%, 3% par jour, daily forever. 3% yaa ngi nii, par jour la dañ la koy fay. Mais kañ dem ma won leen sama compte ñaata fa nekk, nan laay defee retrait bi. Site bi du arnaque. Yéen ñi yaakaar ne arnaque la, site bi du arnaque. Bu doon arnaque la, man duma jël sama xaalis di ko si dugal. Waaw, du arnaque. Da leen bu leen fàtte di abonné tam ci chaîne, abonné leen. Waaw, bu leen neexee ak côté bii nii am na luñ fi dessiné. Waaw, benn logo bii nii, boo leen si bësee di ngeen mën a abonné ci chaîne bi. Moo ngi nii côté bii si suuf nii, yaa ngi gis souris bi côté mu ne. Waaw, cliquer foofu pour abonné. Gis ngeen sama chaîne mu ngi nii, lii laa déposé woon. Waaw, ay 20 000 la, njëgu 20 000 la, mooy 39 dollars yi ngay gis. Léegi am naa 10 dollars, 10,60, mais 10 dollars rek laay récupéré. Waaw, kañ dem ma dem si retiré. Fii laay ñëw retirer des fonds, nga bës ko. Biir ATM moom amul dara luñ ci naxe. Waaw, man am na ay fraude ñoo bokk, ñoom ñooy ñooñ dañ lay wax fekkee si bi arnaque dañ lay ne bul si dugal sa xaalis, fekkee arnaque la nag dañ lay naan mooy loolu. Waaw, ñooy ma gën a xam. Daw leen gaaw investir seen xaalis. Instant yi gis nga bi sama wallet bitcoin, sama porte-monnaie bitcoin. Fekkee bitcoin laa soxla sama xaalis bitcoin, damay dem fii nii def bitcoin BTC. Fekkee en dollar laa soxla, ma ñëw fii yóbbu ko fii ba dollar bi def orange. Waaw, léegi ma ñëw fii choisir Perfect Money wala Payeer, sama compte Payeer. Ma ñëw jël sama Perfect Money wala Payeer. Waaw, léegi moom fii la ma ko bëgg a diwee léegi. Waaw, fii lay confirmer kii bi. Xaama ñëw fii def montant 10 dollars. Waa, retrait des fonds. Léegi damay def sama code bi. Code bi moom quatre chiffres la. Waaw, ok. Waaw, léegi mu confirmer. Léegi man en bitcoin laa ko demandé, dama kaa bëggoon def Perfect Money, mais xaalis bi matul pour mun a dem foofu. Léegi nga bindal na ma tout vert lii ngay gis vert nii, nee ma transaction a été confirmée, le retrait a été traité. Waaw, si sama lii. Léegi après damay dem dugg foofu wala léegi lii moo des sama compte, 0,62 dollars yi moo des sama compte. Waaw, dinaa defaat beneen dépôt di wan leen nan laay defee dépôt bi. Waaw, abonné leen ci chaîne bi. Ah, kañ dem, kañ leen dem sama wal sama kii bi, portefeuille bi, moom leen ñaata xaalis ma retiré fa la dugg nga 0,62 dollar. Mën nañ dugg fi histoire tamit wan leen retrait. Nga retrait baa ngi nii, Moom ñoo ngi ñu bindal la retrait 0,0 0,00774 BTC. Dañuy dem sama kii bi, moo xool sama portefeuille bi, blockchain, blockchain argent. Waaw, léegi gis ngeen message bi yegsi na, message bi yegsi na, 10,04 dollar. Waaw, bitcoin laa ko def, sama BTC, bitcoin. Waaw, argent virtuel. Léegi bu ma neexee mën naa kaa def sama compte bancaire. Waaw, mais mën naa xool lu ma neex, bu ma neexee investiraat. Waaw, mooy ni reçu de benn facture énergie ak BTC. Léegi xaaral ma dem ci xool leen kii. Gis ngeen site bi moom du arnaque, amul lenn lu si arnaque. Waaw, amul benn arnaque. Ñëw leen dugal seen xaalis, ngeen gagné. Waaw, man instant yi su ma dugalaatee à vie nga koy gagné. Waaw, ñu ne naan dama naa la à vie, boo si amee 500 francs un an wala 2000 francs un an wala 3000 francs, 4000 francs, am na ñoo xam ne 10 000 francs la ñu par jour sax fii ci Sénégal fii ci Burkina. Te boo leen fàtte inscrire, ñëw leen, yéen a ngi perte xaalis bu bëri fi ngeen toog. Waaw, retrait baa ngi nii ci kaw. Gis ngeen instant yi nag suba mën na suba wala gannaaw suba, incha Allah dinaa def beneen dépôt bu 25